Man lu ma nit mës a wax ci presse, muy saaga, muy xas, muy lépp, tegoo naa ko sama kaw, parce que man maay liggéey liggéey bu mel noonu que nit ñi am nañu droit boobu ci man, parce que man tamit damay juum, ñu damay rectifier. Nit kese laa, bu ma juumee nit ñi dañuy dal sama kaw, ñi ma war a rectifier rectifier ma, te ku nekk ak ni nga ma war a rectifier. Ñii dañ may saaga, ñii dañ may xas, ñii dañ may wax wax ju rafet. Mais bii je peux pas laisser passer bii, parce que bii dafa nekk sos, dafa nekk sos, c'est fabriqué de toutes pièces. Saa neex moo ma wax ni nee na moom moo wax ni damaa dee, mais Tange, wax bi dafa diis.
Diis na trop.
Dafa diis sama digganteeg Baye Eli. Et puis Baye Eli bokkuñu génération théâtre maak moom. Baye Eli, il ne me gêne de rien, man personne ne me gêne de rien. Tange, regarde-moi, man awma fréquentation. Man fi may fréquenté, boutique Bonevita lay fréquenté. Bu ma fa jógee, taal naa suma oto, dugg naa suma biir kër. Cheikh Ndiaye lay àndal ak Aziz. Bu ma gisee ku feebar, ku sonn, presse musu koo jël, journal musu koo jël, rajo musu koo jël, télé musu koo jël, dinaa taal sama oto, man ak Cheikh Ndiaye ak Aziz, liñ ci war a def ñu def ko ci ñaar ak ñett, duñ ko yëg. Te artistes yiñ ko defal wala doomu aadama yiñ ko defal fii bëri na, duma ko lim, mais musuñu def loolu ba génne ko ci presse wala ñu wax ko. Mais kon man lan la Baye Eli? Xaw ma feebar bi la Baye Eli, xaw ma lan la. Man il faut Baye Eli leeral ma, leeral waa Sénégal ni man lan la, lan moo ko xiir ci def lu ñaaw lii.
Am nañu yaakaar Dina rectifié wu, am nañu yaakaar dina rectifié.
Dafa ñaaw. Non, mais nag, mais attends, attends, xoolal, pour mu rectifier wu, sama papa la, duma ko wax mu ko wax bu ñaaw, jamais, jamais.
rek du
Bu suba suba mën naa sukk ci kanamam mu dóor ma, duma bronché, parce que suma papa la, mën na ma jur. Mais léegi il faut pas Eli am courage trop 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 trop, taxaw rectifier lii biir Sénégal. Il faut Baye Eli setal sama der, parce que pour ñu wax sama doom sa papa waxoon lii wala sa papa fenoon lii, dafa gaaw fii ci Sénégal.
Daf fay des sax, surtout réseaux sociaux yi.
Te Man ku ma xam-xam ne du ma fen, fen dee ma ko gënal. Du ma wax waxu jàmbur, kenn musul dégg ñu ni wax naa waxu jàmbur wala dugg naa ci détailu jàmbur. Je suis très caractériel, du ma dugg ci waxu nit wala ci détailu jàmbur, dama naqari deret. Léegi nag il faut Baye Eli am courage trop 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 trop, xam ni moom jullit la te mag la, te fi mu toll nii wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ko tiim tiim ma, te ñun ñaar dinañu wuy ji sunu borom, te on va répondre de nos actes. Mu xam ni dina dem sunu borom, ma taxaw, mu taxaw. Bis bu rectifié wul lii, ya non, Yàlla dina taxaw, ma taxaw, Baye Eli taxaw, mu te foofu lay gën a grave. Léegi nag il faut que Baye Eli, sama papa la moom, Baye Eli maa ngi koy interpeller directement, di ko wax: papa, rectifier lii nga wax, parce que dafa ñaaw sama diggante ak yow, ñaaw na sa diggante ak sénégalais yi, ñaaw na sa diggante ak Yàlla sunu borom. Te man ku ma dégg nii may waxee di nga xam ndax man dëgg laay wax wala ay kàcc laa nekk di wax. Barki salaatul fatiha ak weeru koor bi, Yàlla bu ma ci Yàlla nangul bisu koor, bu fekkee wax naa lii Baye Eli, Yàlla na musiba Yàlla wàcc sama kaw.
Kon yaakaar naa ne saa neex kàddu yi leer na. Donc muy lu ñu leen jëliloon ci boo xamante ni.